Asalaamaaleykum.
Déglu leen, jàmm la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa mais kii di Oustaz.
Waaw, moom la.
Abdou Khoudoss Diallo laa tudd.
Abdou Khoudoss Diallo, mais ñun Oustaz lañ la xamee waa léegi continue.
Yow looy wax ni?
Waaw Abdou Khoudoss, yow fan nga jógee sax?
Jógee fii diwaanu Vélingara, Koumpentoum.
Ok, yaa ngi Koumpentoum. Vélingara ba Koumpentoum, ñaata jour nga def si yoon?
Am naa 6 jours si yoon bi normalement.
Yàgg naa conception bi. Lépp leer.
Abdou Khoudoss, lan moo waral dox bi?
Dama bëgg a egg Dakar incha Allah fii ak tànk. Objectif de cette marche là mooy que dama bëgg a egg Dakar incha Allah fii ak tànk.
Yomb na trop, lii yomb na trop.
Ngir seeti son excellence président Macky Sall, sama xarit, sama idole.
Lees.
Di ko féliciter tamit si liggéey bi rafet depuis bi mu ñëwee si pouvoir bi ba tey, ab ay liggéey yu rafet lay def si dëkk bi, ci réew mi. Donc vraiment yooyu moo ma motivé ma jël sama décision de damay dox Vélingara ba Dakar incha Allah, ñëw seet si ko. Damay dox bu baax diggante Vélingara Manda, benn jour laa ko def. Jógee Manda tamit le lendemain ñëw fanaan Tamba.
Kii dof pilis la. Ah dee waay dee.
Ay 19 heures yooyu ma egg si Tamba, mais aw ma si jafe-jafe jusqu'à présent incha Allah.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Dama war a fanaan fii tey incha Allah ba suba ma xëy pour Koungheul, et Koungheul tamit incha Allah pour Kaffrine, Kaffrine tamit Kaolack incha Allah ba ma yegg daal incha Allah. Noonu laa ko naree yoon bi incha Allah.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Waaye mba dem xale 3 ans buy conférence waay.
ولا يحض على طعام المسكين.
Ferme-moi.